Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax, di amaat mbégte kontaante bu baax a baax ci teewlu yi nga xam ne yéen ñu koy topp ci suñu site bi nga xam ne moom mooy GR Info TV. Di ñu ci santat bu baax a baax, di leen ñaanal yàlla nañ ko gën a mën. Waaye ñu amaat suñu yeneen invité rek, ginnaaw bi ñu invité suñu kilifa yi ba noppi, ñu daal di amaat ñaari invité yoo xam ne macha allah, kenn ki moom xam naa ne daanaka duñu ko présenté, waaye kii it suñu ndeyjoor moom it daanaka kenn du ko présenté, waaye rek dañuy jéem a wax rek ngir ñi nga xam ne jotuñu leen a ñun bu baax a baax. Ki nga xam ne nag moo nekk suñu càmmoñ moom mooy Serigne Mame Thierno Diop, di waxtaankat, di conférencier boo xam ne macha allah xam-xam bi macha allah yaatu lool tabarkàlla. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di présenté ki nga xam ne moo nekk ci sunu ndeyjoor muy Serigne Moussa Seye. Moom defe naa moom Sénégal yëpp wala àdduna xam nañ ko, moom moo féete ci sunu ndeyjoor. Dañuy njëkkee rek ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Mame Thierno, dal koy jox kàddu gi mu joxe ay kàddu nuyoom yi nga xam ne loolu lay nuyoo mbokk téléspectateurs yi. Serigne Mame Thierno, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Xaadim, nu ngi leen di fay, di wax wa aslax li ya rabbi aqaidi wa aqwali wa afaali wa axwaali wa aslax islah man innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ñoo ngi siyaare tey nuyoo mbokkum téléspectateur yëpp, waaye di tàmbalee ci nuyoo bi siyaar bi alxalifatul am li taifatil muridiya atalallahu baqaahu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Bachiru. Naka noonu it la ñuy sofe foofe rek siyaar sunu jàmbaar ji, sunu wasila ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mouhamad, di ñaan yàlla sunu borom guddal fanam, defal ko jàmm, defal ko wér, tey defal ko jëwriñam ji Cheikh Amadou Amine Baara ak mboolem raqam yi topp ci ginnaawam. Di leen siyaare tey rafet lu baax a baax dalal ji, tey siyaare sëñ Moussa Seye mi nga xamante ni jàmbaar la ci xasida yi lool, tey jàng-jàng mu am neex, am cafka, am suukar sax bu ma nee wax ko, di jàmbaar lool. Nu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom mu wéral ay cëram te defal ko jàmm, dolli koy xéwal, barke borom Touba. Tey siyaare mbooleem ñi ñu topp ci site bi yëpp. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf Serigne Mame Thierno ci nuyoo bu ama am solo bi. Ginnaaw bu ñu jógee foofu nag, dañuy rek jébal ki nga xam ne mooy Serigne Moussa Seye kaddu gi, mu daal di nuyoo. Waaye ginnaaw bu nuyoo rek ba noppi, mu nuyoo mbokku talibé yi, li wolof naan saxaar bu jibee gaar day corne. Bu ko defee mu yëkkati waale ay boytu xasida daal di koy nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan. Serigne Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullitu, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ziar baax suñu jëwriñ ji, ñu ngi lay ziar baax ak suñu jëwriñ ju baax ji nga xam moom day def waxtaan mu am solo, ñu ngi koy ziar baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex bu baax a baax, di ziar baax waa GR Info TV yëpp, ñu ngi leen ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw Serigne Moussa, ginnaaw boo nuyoo rek da ngay daal di yëkkati baytu xasida ñu tijjee ko jotaay bi incha allah.
Yaa man saalu xayri indi dalal iskunta li bikaramin ya zal jalal ya laahu ya xaribuk ya mujibu salli ala allazi bi tujibu sayyidina zil mu'jizati bi salam bilal wa bil musa السلام وكن لي دهر وكن معي وكن لي سايخا فوق المرا مي بكن وتن بجاء الآيات صافية لك بي مع الأجور رندافية.
Ah macha allah Serigne Moussa, nuyoo bi moom wax dëgg yàlla am na solo boo xam ne kawe na njort, wax dëgg yàlla neex na lool macha allah. Ñoo ngi lay sant bu baax. Xam naa rek dañuy daal di defaat nii tuuti rek dem ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Mame Thierno ci suñu càmmoñ, daal di koy jébal kaddu gi. Serigne Mame Thierno, ginnaaw ba ñu la nuyoo, dañoo bëggoon rek Serigne Mame Thierno ñëwal ñu tuuti rek ci ki nga xam ne moo waral moo woote woon bis bi fii tey jii nga xam ne fii ñu nekk di Touba, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha, dañ bëggoon tuuti rek sëñ Mame Thierno wax ñu kan mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Ok sëñ Xaadim, Cheikh Mouhamadul Moustapha bu nu koy xamle rek ci xamle bu gàtt, Mën nañ ne kenn la ci ki nga ñi nga xamante ni sunu boroom ñoom la tudd ci alxuraan te wax ni yaakaar na ci ñoom xalifa ci kaw suuf. Waaw, mu ñi nga xamante ni sunu borom da leen a bëgg ñu représenté ko ci kaw suuf, ndax représenté yàlla sunu borom daa jafe lool. Ndax buñ delluwaatee ci histoire ba yàlla sunu borom ne damaa bëgg a bind ñoo xamante ne ñoom laay teg ci suuf. Inni ja'alna fi ardi xalifa xaala atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Yàlla sunu borom daa wax malaaka yi ni leen damaa bëgg a bind koo xamante ni doomu aadama lay tudd mu nekkal ma ci kaw suuf. Waaye malaaka yi daa mel ni danoo foofu défier yàlla sunu borom, donte kàddu défier xaw naa dis, waaye dafa mel ni tiiñal la tudd. Daa ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu laka. Ndax yàlla yow da nga fi indi koo xamante ne day yàq, koo nga xamante ni day toj di tuuri deret. Yàlla sunu borom ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun. Waaye daan ñuy wax nañu inni jaalin fil ardi xalifa. Kon ñun ñooy xalifa yàlla sunu borom. Adduna nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bëgg mu am nu mu demee, mooy ci ne boo fi nekkee da nga fi nekkee lu am njëriñ. Sëñ Mbàkke Soxna Lo daa wax lu am solo. Doomu aadama bu nekk daa war a xam li ko fi indi te xam li ko fi bàyyi. Saa boo nekkee ci li nga war a nekk yàlla sunu borom dimbali la, waaye saa boo nekkul ci loo warta nekk wala yaasu billah bu yowmal xiyaamee ca ñe yeyoon mbugal ca ngay bokk. Jàmbaar ji ñuy wax nag dafa bokk ci symbole yàlla yi, danoo waroon di ko jàngale ci mboolem école yi di xamle mooy kan, ndax dafa taxawal ay construction yoo xamante ni benn secteur privé mosoo dégg mu koy woote. Kooku jàmbaar la. Damay wax ne sax raay bi dañ ko waroon di jëlaat, lu mel ni raay bi nga xamante ni def na ko, ma borosé rek balaa maa ñëw ci moom rek, dañ ko war a jëlaat di ko jàngal gone yi ngir ñu xam détermination bi nga xamante ni moom la amoon. Kookoy Cheikh Amadou Moustapha, bokk fu tedd nag, ndax Cheikh Amadou Moustapha moomee waajuram mooy Cheikhul Khadim, Sëñ Khadim, waaye waajur wu tedd wu jigéen la génne muy soxna Aminata Lo. Soxna Aminata Lo nag mën nañu koo yam ci teddam rek mooy génn gi mu génn ci kokki, ndax ku ne xam na ni kokki kenn gënu leen, ñëw fi gën. Moo tax waykat ba ba muy wax Cheikh Amadou Moustapha di ko way, da koo jor ci ay bayit ne ko sëtu Maxtaar Ndobe ba sancoon kokki ak sëtul gaydel ya fandaam di funki amoon nañu cër laataa ñuy xam daam. Kon cëram da koo am moom Cheikh Amadou Moustapha bu yàgg. Waaye waajur wu teddee wu mel ni moom dafa am solo. Jigéen ñi dañ leen a war a yar ci yaru ñu jiitu ñu mel ni soxna Fatou Issa, ñu mel ni soxna Jaara, waaye ñu mel ni soxna Aminata Lo, ndax jigéen joo xamante ni daa jël ruwam jébbal ko Sëñ Tuubaa. Loole ci histoire moom rek la, moo njëkk jël ruwam jébbal Bamba. Giñ naa ni ndey ja moo di wàlliya. Cheikh Amadou Moustapha foofu la génne, nga xamante ni fu tedd la. Daaru Salaam nag la gënee jamono 1888. Ñii ne nañ njëlbeenu weeru Muharram, ñi ne nañ ci ñetteelu fan ba mu war a tolloog bisub ngénteem ci nuñ ko mën a tuddee Ashura. Kon bis bu ci bis yu tedd la ñëw, ci weeru tedd la ñëw, ndax weer woowee Sëñ Tuubaa mu ngi xamal ne ci Masaalikul Jinaan lu bëri ci yenent yi ci la ñu ànd ak xettali, maanaam ci la leen sunu borom defal ay xettali. Naja biha Allahu nuuhan fi safinatihi wa sina yaquba amma asbatuka amma bil muntaqa axrajal mannaanu yusufa min jubbin wa min kaydi man an aqtadar walama wa saaxibu nuuni bil maahi xawa faraxan min rabbihi baada an qad kaana muntaxima bihi gadat naaru ibrahima baridatan maa salaama min kaydi la salama. Loolee ci muharram la xew. Kon foofe rek war nañ cee mën a xamee ci tedd ga gi mu ñëwee. Waaye li ci gën a am solo mooy bëggal bi mu bëggal Sëñ Tuubaa. Damay wax ne ci mbind Sëñ Tuubaa boo ko seetloo da ngay gis muy wax ne Daaru Salaam ak Touba moo ma gënal ci samay dëkk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne inna sabab fi binaa ihma xuluusu niyati fil binaa, yaani fi kawnihima ahabbu ilayya xuluusu niyati fi binaa ihma. Li tax ma gën koo bëgg Sëñ Xaadim mooy yéene ji nga xamante ne moom laa ci amoon ngir taxawal ko. Daan na nag taxawaluma ko ngir bay ku fi ñëw jàpp ne jën a tax, déedéet, amul loole. Bi ma koy taxawal dama ko taxawal ngir jaamu yàlla képp, ndax lil Moustapha nawaytu maa yujaddid sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Waaye la gën a neex mooy dëkkam boobee ci feeñu Cheikh Amadou Moustapha ci la feeñee. Kon bégalu Sëñ Tuubaa la. Waaye rakkam ju baax ji damay wax ne bu ko kenn fàtte, Cheikh Amadou Amine Baara lay wan yi seen ndey ji dafa liggéey. Mooy Cheikh Amadou Amine Baara tamit daa barkeel, ndax Cheikh Amadou Baara ba muy ñëw jamono bu ñu fàtte ni Sëñ Xaadim ci la Sëñ Tuubaa di wax murid yu mag ya, ñoom Sëñ Adama Gueye naan leen gën gi dana indaale lu tonaw woo mooy jox nañ seen gërëm. Kon jàmbaar la. Waaye li ci gën a am solo, maa ngi dégg sëñ bi di ko jàng sànq, mooy keroog gis na leeru rasulullahi atum juddoom ba di sarfa Touba. Kon kiif kiif mën nañoo wax ne jël na ci waay ci turandoom ba lu am solo, lu am solo mais am al Mustafa di rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ah waaw, sëñ Mame Thierno, wax dëgg yàlla li nga xam ne jot nga see ñëw nii ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, Wax dëgg Yàlla lu foo ko njortu la, maam lu kawe la daal. Waaye rek bu ñu dañuy dellu si waat ci yow, bu ko defee ñu gën a yaatal bu baax a baax. Bu ko defee rek dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Serigne Moussa Seye. Serigne Moussa, damay laajte domaine bi nga xam ne rek ci la xam naa comme man moom ci laa nekk, am na loo xam ne xam naa ko ci, xam naa ne ci li ci ne. Waaye Serigne Moussa, njàngum xasida ak méttiwaay gu mu métti, Serigne Moussa nga xam ne Serigne Moussa nekk tu tànk, nga xam ne dooleem demewul noonu, Serigne Moussa muy tegle ay programme ak yooyu, Serigne Moussa loolu nu muy demee ci moom?
Waaw, jërëjëf Sëñ Xaadim, xam nga loolu moom du dara, mais lépp daal Sëñ Tuubaa moo si jàpp, ndax jànkatu xasida yi ñëpp benn lañ. Ngay tegale programme chaque jour, ku ne xam ne dina metti, mais lépp daal dañ koy jël teg ko si loxoy sëñ bi rek, ba képp koo xam da ngay jàng xasida rek, suñ borom gën laa yokk kàttan, barke borom Tuubaa.
Mu mel ni rek Serigne Moussa, kàddu yi wax dëgg Yàlla am na solo, nga xam ne rek lépp rek da koo jëlaat rek daal di koy delloo ci ku tedd ki nga xam ne moom mooy lépp. Te ndax noonu sax moom mooy yoon wet, ndax Serigne Touba moom boo ko joxee sa lépp mu teel sa lépp. Kon nag wax dëgg Yàlla loolu nekk loo xamante ne lu ama am solo la, te dégg-dégg bu sori la tamit. Te defe naa ñun ñëpp nga xam ne dañoo nekk ci xasida yi rek, taxawaay boobu la ñu war a am. Lépp luñ ci gis wala ñu am ko ci, ñu delloowaat ko ca fa nga xam ne fa la jógee, muy ci sëriñ bi nga xam ne mooy lépp. Kon nag Sëriñ Moussa, dinañ dellu si waat ci yow, nga yëkkatiwaat ñu xasida incha allah. Sëriñ Mame Thierno, fi nga nekkoon, fi nga tegoon sa baaraam daa nekk fu am solo, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Waaye daa am lu ma bëggoon rek ñu ñëw ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, mooy sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha ak tubaab nasaraan yi. Maam Cheikh Moustapha nan ba taxawaay la am moom digganteem ak nasaraan yi?
Waaw, suñu Xaadim, Cheikh Amadou Moustapha ku jàmbaare, waaye kun waajal, ndax dëkk tubaab lu jafe la, jàkkaarloo ko tubaab lu jafe la. Sëñ Moussa Ka day wax ne amul kuy ànd ak tubaab 7 at te yàquñu taw xeydam ku dul yow Sëñ Tuubaa, ku dul Sëñ Tuubaa, ku dul sëriñ bi Cheikhul Khadim. Tubaab bi bu la mësaan a yóbbu 5 heures, 5 heures 30, bu waxee seen mbokk ne leen rey naa la, ñu dëjël la. Waaye Sëñ Tuubaa rek lañ yóbbu, woote ne nañ ko dëjël. Soxna Faat Issa waaye jur maam Cerno ne leen kooku du dem, lu mu wax dëgg la, te waxoon na dana dem, dana dellu si, moom may denc ci kaw ci suuf. Moo tax ba Sëñ Tuubaa dellu see cee yéen ba mu ko wooloo daf ni lam ma waxoon lay def, daf may jébbal sa borom, ndax histoire bu gudd la.